Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati? Mbokk yi, laaj laajaat du bëri, laaj bëgg ku la tontu la. Njàngat wii 5 weer ci gannaaw la woon, mbokk yi. Tey samedi 13 ci weeru novembre, ñu faat nit ca gaar ba ci anam wu ñaaw. Mbokk yi, 5 weer ci gannaaw, buñ leen tànqam lu wul woon, ndax lii dina am, mbokk yi? Ndax kenn du ne gulet. Ana ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ay responsabilité ci dëkk bi, mbokk yi? Luy seen taxawaay? Ndax danoo mënul? Ndax danoo tële? Lu xew? Jàmbatu askan wi, ndax daf dul seen yitte? Ndax daf leen a ñorul? Bu kenn yëguma, bu kenn dégguma, bu kenn gisuma, ndax kat lu ne fàng kenn du ko jeex. Tànqam lu ñi ñu la dénk, ndax du daw say responsabilité, mbokk yi? Ñaata at ñuy jàmbat ay doodaan ca Gede, ba ay nit di fa faatu, ba askan wi jóg taxaw temm ci saafara, ñu defal leen fa ay doodaan yu gaaw, amul signalisation, kenn pentiiru ko. Paaleen, ñaata nit ñoo fa faatu? Ñaata at ñuy laaj ay doodaan, ñu tànqam lu leen, ba ndaw la fa mujjee faatu, askan wi jóg dakkal dem bi ak dikk bi ci yoon woo xam ne mooy xolu dëkk bi, ñu defal leen fa ay doodaan yu gaaw, amul signalisation, kenn pentiiru ko. Waaw, mbaadu askan wi danoo yëg ne jàpp ne amuñu ñu leen taxaw ba ñu bëgg a jóg léegi di fajal seen bopp? Gis nañ li xew ci siège Safinatul Amaan bi, gis nañ la xew Ngiraaneen. Lu xew? Damay laaj rek, ana ñi leen war a taxaw? Ndax daf dul seen yitte? Ndax daf leen a ñorul? Moo ne bu njëriñ ñëwee ñu teggi leen, bu ñu jooytoo ñu tànqamlu leen, ba ay bakkan di rot ci laaj ay doodaan, ci seen kaaraange, ci seen alal ak seeni bërëbu liggéeyukaay. Ana waa gaar bu mag? Ñaata at ba bakkan rot fa, di ndaw, ci ay bâtiment yu ñu abandonné, ay ndaw ne fa di fa loru, di fa lore, ñu tànqamlu leen. Marché Ocass, alal ju bëri yàqu fa, ñu tànqamlu leen. Paaleen, ci ay doodaan, ñu tànqamlu leen, ba ay bakkan di fa rot. Tànqamlu waa gaar ba, ba bakkan rot fa, di ndaw, am métier, di daan dooleem. Léegi ana responsable yi, mbokk yi? Ana ñi nga xam ne ñoo waroon indi saafara ca gaar ba? Ana lañ fa diggee woon? Waaw, jàpp ngeen ne ndaw li toll ci 14 at, 15, ñu faat ko ci faatin wu métti ci barab boo xam ne dañu ko sàggane. Ana ñi leen waroon taxaw? Lu tax ay ndaw di dee ci dëkk bi te du yëngal kenn? Doo dégg benn matukaay buñ ci jël, luñ ci diggee duñu ko def. Lii bu dul sàggante, lan mooy sàggante, mbokk yi? Moo ne borom dëkk bi lu ne daj na ko ngir ndaw ñi. Lu xew? Jàpp ngeen ne bu xewoon feneen fudul fii, ñu jox la ay responsabilité, nga sàggane ko ba ay nit di ca loru, ba askan wi jóg bëgg di fajal seen bopp, mbokk yi, ndax lii mët a def ak taxaw seetlu? Ndax lii wóor na? Ndax duñu jóg taxaw ndaw ñi? Ndax duñ leen utal ay barab yu ñu jàngee? Ndax duñ leen utal ay barab yu ñu leen yaree? Ndax dañ leen di seetaan nii rek ñu doon mbooloo mu dul jeex te ñooy ëllëgu dëkk bi, mbokk yi? Jàpp nga ne lii mën nga cee mucc? Nañu taxawu dëkk bi te taxawu waa dëkk bi. Nañu dajale boroom xalaat yi, nañ dajale responsable yi, nanu ko waxtaane te jël ci ay matukaay. Ceetaan gaa ngi bëgg a ëpp. Loo ëpp tuuru, te lii ëpp na, mbokk yi. Mënta wéy de. Te lii di tàmbalee di xew fii ci dëkk bi, nanu ko dakkal. Te dakkal gi mooy déglu askan wi, jéem ci seeni jafe-jafe lenn. Boo ci mënul, nga wax ak ñoom, waaye tànqam lu leen, ëllëg nga bëgg a ñëw di wax ak ñoom, boo waxee du nu la déglu. Bu ñu ca yemee nag mooy sa jàmm. Njàngat wii 5 weer ci gannaaw la woon, mbokk yi. Newoon naa leen kenn du ne guléet de, mbokk yi. Ba kañ? Ndax Touba yeyoo na lii? Ndax Serigne Touba yeyoo na lii? Dëkk bu sell bii, mbokk yi, barab yu mel nii am ci dëkk bii, ñu di ko seetaan ay at ba tey, ay nit di fa loru ci anam wu ñaaw, muy wër àddina bi, mbokk yi. Lii mooy dëgg dëgg xotti war mooy Touba, mbokk yi. Lu ñuy wax newatu fi de, lu ñuy jëfa fi nekk. Gaar ba dafa war a dakk, waratul am bërëb yu mel nii ci dëkk bu sell bii, mbokk yi. Touba yeyoowu ko, sëñ Touba yeyoowul loolu, mbokk. La fa gaar ba mooy ca Ngiraaneen. Bu ñu fa jógee, nañ dem mbaar ya Madiyaana, garage u Daaru. Barab yu mel noonu dafa jot sëkk nag. Ñi war a jël seen responsabilité, bu ñu ko jëlee baax na, bu ñu ko jëlul, askan wi xam leen ne yéen a yor seenu cëggalu guy. Bu saxee yéen la, bu dakkee yéen la, ndax lu ñuy wax newatu fi, lu ñuy jëf fi nekk, mbokk yi. Te dafa jot sëkk ñu taxawu dëkk bii. Ku war a jël say responsabilité nag te jëloo ko, lu jiin njaaga yow yaay njaag. Trop, c'est trop.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.